Ci ki nga tànn bëgguñu.
Ils sont tellement nombreux.
Dafa bari.
Tu te rends compte que même ceux qui disent tout haut que c'est lui qu'on suit, ils ne le suivent même pas.
Ñu bari taxaw ne nañ bëgguñu.
Billahi.
Candidat la ñuy nekk.
Ñoom Publiquement, ils disent ils sont d'accord. Mais ils se pètent, ils disent.
Donte nag, donte président Macky Sall nee na moom benn candidat la am, bu ko kenn bu bawoo naan non, man maay choix xol bi, man maay choix wu APR ñi nàmp ci ween wi. Déedéet, moom nee na benn choix la am muy Amadou Ba. Képp ku gëm Macky Sall, gëm gëm lu muy liggéey, àndal ak Amadou Ba. Ñi ko gëmul nag, ñu ber seen daara.
Waaye képp ku loxoom takk ci rapport bi Mamadou Fofana Édifié nii, mbas mi waxoon na ko, sa dossier sur la table.
Mbas mi. Ah, ku tere nay casserole bien boo nga xam ne boo fippoo rek xiir gi da lay dal.
C'est ce que Ivoirien dit, quand ça va péter, ça va sentir.
Waxuma laa sentir kay, waaye ça va ubale. Yéen a kaay groupe des Tribune nee na ça va ubale.
Non.
Kon sérieux.
En tout cas, si ñi nga xam ne dañoo fippu, Habib Niass la bokk. Dëggal na boppam, nee na 7 at may ànd ak président Macky Sall.
Kii borom Thiès la.
Fu mu joxoñ ma ne foofu la. Gëm ko rek, topp ci ginnaaw, laajuma dara, ndigal jëfe, ma nekk Baay Faalam, liggéey lu rëy Thiès. Habib Niang fii ci Dakar bu wóor ne charretier yi moom la ñu àndal, fleuriste yi ñoom la ñu àndal. Ah kay.
Waaw, jaaykatu café Touba.
Dama ne jeunes yi nga xam ne ñoo fi nekk ñii ñëpp dem na liggéey ak ñoom.
Jakarta yi.
Nee nañ ko yow Thiès moom waxaale ñu ko, wàcc na ko. Léegi moom président Macky Sall tëdd na moom dara dara dara. 7 ans, yow 7 ans ngay fax say loxo. Ñu jële ko fee. Nee na léegi dootul nekk escalier, mënatul ne, parce que Sénégal kat da ngay jàppale nit ki mu yéeg ba pare fàtte Habib Diagne nee na dootul nekk ci escalier.
Ay yow Habib Niang ji. Ay yow Habib Badjo bi di.
Waaw, yow moom jàppale ne nit ki ba mu yéeg, 7 ans ngay ànd ak moom, zéro. Daw na ba sonn, li mu amoon yëpp def na ko ci.
Appel au pied lépp ndey.
Jënd na soble.
Bippe na.
Jënd na pomme de terre, joxe na ay paas, organisé na, mobilisé na. jënd Dugub, jënd ceeb, lu nekk mu def ko.
Jënd na ceeb.
Mais léegi dara.
Jël dugub jox fa.
Jox charretier yi.
Ay yow.
Ah kay.
Macky gëstul Habib nag.
Mu dem ñi utal leen ci li ñuy fajoo kat waa santé bi nu mu tudd ñi nekk Cambérène.
Mutuelle.
Couverture maladie universelle, mutuelle yi. Lépp mu liggéey ko jamono joojee nga xam ne fii ku fi waxoon président Macky Sall ñu dal sa kaw, waa Pastef fi dal sa kaw, moom moo fi doon osé di génn. Di tracé, di doxal.
Te kenn gestu.
Waa te kenn gestu ko. Président Macky Sall xanaa doo xool. Li Habib nee na ko xanaa doo xool.
Habib mu ne dafa doy.
Léegi nag nee na loolu moo jeex.
Dafa doy.
Escalier boobu mu doon servir nii, ñu yéeg ba pare nga ranger ko aux oubliettes.
Marche
Nee na dootul jeex. Nee na dootul amati.
Léegi mu ne tànn na ko muy ànd.
Nee na ko président Macky Sall, Amadou Ba mi nga tànn du ma ndax moom. Escalier bi doy na.
C'est une frustration contre Macky Sall.
Nee na nag ah Boun Abdallah Dionne wax na moom. Ah ndax moom moo gën a set fu mu nekk nii.
Ba li ko dal seetaan li ko dal fee.
Kon la mu ànd bien waaw, wax nga dëgg nag, parce que am na nga xam Macky mu def la ni mu lay def. Boun Abdallah Dionne mi nga war a àndal nay leer. Te xale la, jeune la.
Vous dites Fabrice Moustapha.
La relève. Na leer. Habib ñaa ko nee na nag wax fa dëgg ne yàlla.
Ce qui se passe à l'APR.
Oui.
J'y vois un peu du Tanor Moustapha Niass au PS. On a choisi Tanor et Moustapha Niass a pris sa route.
Très bien. En tout cas moom Habib Niang nee na dootul nekk ci kon escalier bi boo ñu xamee ko noonu te àndul ak Amadou Ba nay leer. Yéene kaay groupe des médias daal di dikk ba tey ci côté conseil interministériel bi ñuy jagleel wàllum jàng mi. Xam nga ne kon syndicaliste yi fu mu nekk ni ñoo génn tontu gouvernement bi. Nee na neexul ba neex, waaye mbiri saupoudrage la rek, ay dóor la. Ndëpp mi ñu woote ne jàng mi jafe-jafe yi, école yi inondé, yooyu yëpp ay dóor la. Tootoo tàpp taata yooyu yëpp ay dóor la. Ñoo ngi xippi seen i gët nag di xool ndax solution dana am am déet. Ñoom syndicaliste yi ñooy wax. Jamono joojee sa Mamadou Fofana moomee ngay wax, le futur maire da Wakhinane Nimzatt noonu la. Ah, nee nañ ko sa dëkk boobee ak sama papa ji ndeysaan dem si yàlla si béy di sëy, maire bu mag bi baax social, nga xam ne moo nekkoon président néew yi, moo ko doon waxal boppam de.
Les deux personnes.
Man maay ñoo dañuy perturber sama gis nga dañuy perturber.
Waaw, d'accord ma.
Suñu papa Béy di sëy mi nga xam ne nee na moo daan woote boppam ne mooy président néew yi. Dem fekk leen nekk seen président officiel. Waaye lotissement ba nga xam ne moo ko defoon jur na coow sa géejawaay.
Waaw.
Doy na waa dem Mamadou Fofana lii doo leen ko lijjanti.
Lotissement bay bi.
Waaw.
Xam nga en tant que maire.
Dañ ne ñoom dañuy mën di def ay lotissement municipal laa ko mën a tuddee.
C'est sociaux quoi.
Oui, genre logement sociaux yi nga xam te ne nii tey moom nañuy promouvoir. Alors mu amoon ci initiative ba avancé ci, am ñoo xam te ne nii sax dem na ba jox leen li nga xam ne moom mooy délibération buy wane ne kat yow mii de octroyé nañ la terrain nangam pour nga mën fa dëkk. Ba Yàlla weddee moom dem si Yàlla si BDC mu génn àdduna. Président moom it ñu wax ko li nga xam ne jëflante woon na ko ak nit ñi nga xam ne bëggoon nañu am kër. Président ne comme noonu la demee, nañu jël 3 hectares ci bande des filao bu Géejawaay bi, ñu mën ci def lotissement, au moins ñenn ñi ñu mën leen jox ñu jotagum seen kër. Gannaaw loolu moo nekkoon mbébétu góor gi. Léegi nag wax ji moom mooy comment se fait-il que président joxe ay directives ne leen lii kat nañ ko def 3 hectares 500 yooyu noonu, mais ci boppam ñu ci bëri ñoo xam te ne nii jëflante nañ ak góor gi, mais yëguñu tinuñu, def nañ lotissement bi, jox nañu ay nit sans pour autant ñu ci bëri xam sax mbir yi nan la demee. Mais mbir boo ñu la ko joxee aussi nga war ko jaarale fi nga xam te ne nii moom mooy yoon. Buñ la nee joxeel ay nit, da ngay woo ñamu soxal ñëpp, nga ne leen lii kat moom moo fi am, critères yi nañuy teg, ñii ñoom ñoo jotagum, li ci des nag dinañ waxtaan ak président pour ñu mayaat ñu beneen superficie boo xam ne ku ci nekk dinañ la mën a jot. Mais jekk-jekk rek ay ñii am ñii amuñu, ñii jël dugal seen poche, ñii jàpp seen ñaambur, bii bukki bii njuur bii sàmba. Du fi am de terrain yi moom il faut, mais parce que Mame Boye Diao moo doon piloter ce projet là. Moom la ci président waxal ci boppam pour ñu jël yëf yi, ñu xool nu ñu mën a indemniser ñi nga xam te ni jotoon nañ jëflante ak góor gi bay di sëy.
Aywa.
Léegi nag moom, qu'est-ce qui s'est passé entre temps ba ay nit taxaw ne ñoom yëguñu tiñuñu et niñ ko defee dañ koy contester parce que mbir yi jaarut yoon.
Jaarul yoon.
Loolu moo indi démb mobilisation ba amoon Guédiawaye.
Le mandat yéene kaay dikkaat ci nee nañ fi ñu toll nii toll nañ ci 80, 80 ñoo xam ne nii am nañu xemmemteefu samp seen dënd ngir nekk président de la République. Nay leer, 80 fu mu nekk nii, 80 rêveurs pour le palais. Jules Ndende sa la bokk, wane na boppam de. Jules Ndende nee na mooy bëgg na bokk ci ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi. Pléthore de candidature boobee, Vox Populi en tout cas fa la génne. Pléthore de candidats, la cote d'alerte, ce qui fait courir tout le monde, les causes profondes d'un désordre donc électoral passé à la loupe d'experts. Quand Baydi Agne, patronat sénégalais se désolait que même les gens qui devaient donc gérer des boutiques sont candidats.
Non, c'est vrai.
Ah, xam nga nag Sénégal la ñu nekk, ku fi nekk am nga droit sam sa dënd, waaye nag palais du ay caaxaan de.
Moo tax en plus parrainage il faut ñu indil marraine.
Palais du ay caaxaan de. Ñu waxante dëgg nag, palais du ay caaxaan. Kon nag pourquoi ku fi nekk nii rek wala taxaw fipp naan damay nekk candidat? Ah, ñun 80 candidats yi bu ñu leen bàyyee ñu jàll, ñun fi ñu koy voté. Xanaa semaine lay doon.
Doy na waar.
Ñu si bëri na xam nañ li tax. Pour am place rek ci table de négociation bu ñu ci tolloo.
Moo tax kii mu ne y a de l'arnaque. Y a une arnaque dans cette histoire.
Am na lu ca rax. Nay leer, yéenekaay bi daal dina ciy dikk. Dikk na également ci L'Observateur. Unité autour du candidat APR, les manœuvres souterraines. Le groupe de conciliation, ses cinq membres et les rencontres avec tous les dissidents de Benno Bokk Yaakaar ña ngay liggéey de. Il y aura de grands retournements de situation. Ah bon?
Benn retournement de situation du ci am.
Kon ñi nga xam ne ñoo fippu dem mën nañ yaakaar ñu ñëwaat.
Boun Dionne dina nekk candidat, Aly Ngouille dina nekk candidat.
Bu njàllee parrainage.
Oui, bien sûr.
Boun Dionne, Aly Ngouille, Mame Boye Diao nag mën na nekk candidat.
Mame Boye mii de du personnel la non grata la ci plateau gi daa mel ni selon Mamadou Fofana.
Mais mën na nekk candidat.
Waxuma ne persona non grata la.
Mais mën na nekk candidat.
Lépp dafa am.
Enquête yéene kaay ne buñ ko waxul it ñu ngi koy xalaat. Plan B bu waa PASTEF wala PASTEF ba woon, parce que ex PASTEF la l'enquête yéene kaay bind. Donte ñoom ci boppam nee nañ xel xalaatul sax ñu naan ay plan Z Y B, déedéet. Benn plan la ñu am, waaye nag bee boo ñu xam ne plan B bi nag war na mën a ne. Nañ ko xalaat. Nañ ko xalaat. Te njort nañu ni Guy Marius Sagna fu mu nekk nii tournée bu muy def nii. Guy Marius France dégage ma nekk France di tournée. Waaye nag Cheikh Thioro Mbacké la mu wax moo di notre seul candidat c'est Ousmane Sonko. Amul plan B, amul Z Y, yooyu yëpp soxalu leen. Benn plan la ñu am moo di Ousmane Sonko. Le Quotidien ne Ousmane Sonko moomee sonkorisé. Notification bii wane ne kon dañ ko radier Génn nañ ko ci liste électorale bi. Le 20 septembre la ñu ko déposé sa mairie bu Plateau. Comme te gisuñu ko pour jox ko ko wala mënuñu ko jox kenn, dem nañ teg ko ca mairie ba. Nay leer. Kon nag acté nañu ko. Jamono joojee Direct News daa dikk ci Parti démocratique sénégalais, fipp gi bari na ci tamit. Fu mu nekk comme ñàmpe ñax.
Man ñii yëngu dañu jël ay mag kenn bëgg leen yóbbu retraite. Te ñoom ba parti bi di métti ñoo fa nekkoon di dang dang ba léegi.
Ba léegi nii.
Tamit.
Ba dara dul dara. Ah, ba dara dul dara ñoo fa nekkoon. Mais fu mu nekk nii Parti démocratique Sénégal yëngu na. En tout cas woote nañu benn mobilisation bu mag sa buntu permanence ba. Waa Thiès, Kaolack, Louga, Guédiawaye, Bambey, Pikine, Goudomp, Kër Massar, Fatick, Saraya, Parcelles, Thiès, Ziguinchor, Diourbel, Thiès, en tout cas ñëpp nag teew nañ fa. Li des kay mooy waa ji dikk. Karim Meïssa Wade borom le 15, man le 15 lañ ma waxati.
Le 15 ati.
Waaw.
Dans 15 jours lañ la wax kay.
Le 15 ati.
Le 15 ati ah.
Le 15 ati.
Karim 15.
Waaw, le 15 ati. Président Macky Sall ñu ngi koy xaarandi tey jii sa Tivaouane, nga ne dana jiitu Ndiassane. Dina jiitu Ndiassane après doog a dem foofee nga xam ne moo di sa Tivaouane.
Lan la wax, day jiitu Tivaouane ba noppi Ndiassane?
Waaw, day dem Ndiassane après doog a dem Tivaouane, wala mu dem Tivaouane doog a dem Ndiassane. Xam naa dana dem ci des. Waa Grand Place ne kon ni ñu ko waxee noonu la ñu ko defee. Jokkul daal dina inauguré poste de santé bi nga xam ne tuddee na ko dem si yàlla si Awa Diop. Muy mobilisation bu mag alignement def ko foofee nga xam ne moo di sa Tëngéej. Foo sànni matt mu takk, ñeenti bâche yëpp fees, kenn xaju fa woon. Libération yéene kay daal di ñëw ci li ñu doon waxtaanee sànq, mafia bi. Mamadou Fofana faram fàcce na ko. Fonds force Covid 19 bi, enquête bi tàmbali naa wane ay conclusion bu dikk. Si kanamu enquêteurs yi, Gris Bordeaux ak Saër Seck dañoo confirmer ne dañu falsifier seen signature. Léegi kon war nañu xam kan moo ko falsifier. Enquête baa ngay doxal, ñun nag dañu bëgg a xam kan moo am fit gu doy ni falsifier signature Gris Bordeaux mii ak Saër Seck ngir mën a encaisser. Ngay leer, loolu bëgg nañ ko xam. Dage bi la mu wax policier yi jëm ci décharge yooyee. Kon Ngom ñaa am na la mu ca wax si signature Gris Bordeaux ak Saër Seck bi nga xam ne nañ false la. Du oji.
Du oji.
Du oji. 205 millions ci suñuy koppar. Enveloppe en état de grossesse très avancé. Ñu ne woo yaay dage bi ci boppam jox na ko Fédération sénégalaise bu basket. Loolee nag xel mu nga cay ñaaw.
Moo tax Baba Tandian chaque jour muy wax.
Waaw, en tout cas xel ma nga cay ñaaw.
Yàgg na artu de.
Le président de la fédération nag injoignable. Durant enquête bi yëpp ma looloo ma jaaxal. Xanaa amul woon réseau.
Non si jëwul.
Ah.
Est-ce que non si jëwul?
Mais non, injoignable.
Dëgg daa fekk.
Lu doy ni enquête ay millions. Injoignable fii ci réew mi.
Lu jënd puce bu
Te ñu ko doon gis jamono jooju ci télé yeeg ci rajo yi.
Daa jënd puce bu bees.
Waaw, même bu jëndee puce bu bees, gars yi war nañ ko mën a localiser nag, war nañ mën a xam fi mu ne.
Ah doy.
Injoignable, injoignable.
Injoignable ci téléphone la, mais gars yi war nañ mën a xam fi mu ne.
Ma 8 heures jot na de.
Ah, 8 heures daa jot ba tey. Après dañuy wàcc ah.
Waaw, da ngeen di wàcc.
Détournement de deniers publics, faux et usage de faux, les conclusions accablantes donc des enquêteurs. Yéen kaay bi foofu la dikk de. Tey man réew mi ah, ay affaire question de milliards la rek, question de milliards. Ñu dem ci kii kon, comme il faut ñu wàcc, ñu ñëw ci Oji wala Oja.
Oja, pas Oji.
Oji Oja. Souleymane Ndéné mi nga xam ne nee na candidat la, samp na nëndam, moom ci boppam mi ngi laaj yoonu présidentiel. Waaye gars yi dañ ko sonkorisé, xam nga temps yi moom Sonko na mën naa rajo moom comme hymne. Moom it jot na wàllam.
Est-ce que defuñu ko hymne?
Si Sonko
Ni ko Fabrice di waxee. Boo méttuwul élection yi bi di ñëw.
Non, en tout cas, Le chat a détrôné le fameux Rosa.
Moom lañ nar a dégg. Tu m'étonnes.
Dans les stades.
L'absent le plus présent.
Rosa. Léegi c'est plus Rosa, c'est maintenant Sonko namu naa la.
Sonko namu naa la.
Waaw, Rosa moom c'est fini.
Moom it jot na ci wàllam.
Léegi c'est Sonko namu naa la.
Moom Jules Ndéné jot na ci.